Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, nu ñëw si vidéo bu ama am solo. Temps yi nag gis nañ ñenn si opposition bi di yëkkati ay kàddu ak si ay militants di wax que ne nag ñii li fi Macky Sall liggéeyoon képp la ñuy ñëw di continuer. Bokk na si sax kii di Mansour Faye, kàddu yu ni mel mu koy yëkkati. Loolu nag tey leen si ñëw ak ay révélation yu am solo, waaye analyse yu pertinent ak bataille bi nga xam ne jamono bi mu ngi am diggante ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko ak Donald Trump. Ay kàddu yoo xam ne premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko, ñu dem ba tey jii nag dafa mel ni lu ni mel nag jamono daan na koy dëggal si langue politique fii si sunu réew du Sénégal. Dinañ si ñëw loolu lépp ak ay révélation yu ama am solo, ay analyse yu pertinent, ànd si ak patriote yi. Jaa ngeen jëf, ñu teewlu vidéo bi.
État bu dul continuité lan la? Ah, l'hymne national du Sénégal ña ko créé woon kenn di cee dundati, te ba tey moom la Sénégal di yëkkati fu mu mën a dem. Yow mënoo xam ne état maanaam continuité la. Tey boo jëlee réew fa sa ka nga wuutu fa mu yem, fa ngay tàmbalee ci lu baax di continuer, bu dee lu bon nga arrêté ko. Yow kañ ngay comprendre loolu? Lu gaa yi def, lu gaa yi wax, nga naan lii du seen chantier, lii defaru leen ko, lii nangam. Ah, ab Macky Sall bi mu ñëw, ñaata projet la fekkan Ablaye Wade defar ko fi? Autoroute Ila Touba bi, Ablaye Wade ko tegan xeer, Macky Sall la ko defar. Ah, Masaalikul Jinaan, Ablaye Wade defar lépp ba mu yegg, Macky Sall la ko inauguré. Yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo lim fii. Mais yow ñaari baat ñett yun wax nga naan lii du seen yëf ak lii du seen yëf ak lii. Wol Macky Sall mu ñëw nga yen ko palais bi mu yóbbu ko Maroc. Gis naa président Sonko bi muy def lancement ci ndox moomu nga xam ne wax dëgg Yàlla bis bu ballee Sénégal dina day am ndox, ndax fan ko defa baax. Mu ni dafa am benn financement bu war a dugg Sénégal Afrique, Donald Trump annulé na ko. Mu wax ni loolu mën nañ cee jàngate ni am réew wër te yaakaar am réew ngir soqeeku. Man yàgg naa ko wax fii, kàddu googu lay gars yi di ma ci fekk si. Yàgg naa leen wax am réew mënta soqalikoo ci làkku jàmbur, am réew mënta soqalikoo ci maneb jàmbur. Loolu mooy dëgg. Lii may wax nii ci Covid 19 bi, ñu bari du gis nañ ko. Macky Sall fii lay taal son avion bi def ci kérosène dem ba Russie di yalwaan te kenn saraxu ko. Jërë ngeen jëf.
Gis nga Sénégal ni ñuy politiquer baaxul. Xoolal Donald Trump. Donald Trump, mën nañu wax ne américains yi xaaj bi sax voté luñu Donald Trump, xaaju américains yi voté luñu Donald Trump. Waaw, te pourtant Donald Trump li tax mu gën a gagné mooy seen grande électeurs yeeg yooyu. Mais boo calculé woon ñi nekk biir États-Unis, xëy na mën nga ne xaaj bi sax voté luñu Donald Trump. Mais moment yi képp ku nekk américain rek da ngay jël sa doole, sa xalaat, sa lépp jox ko dara Donald Trump, parce que da ngay bëgg mu réussir ci li muy liggéey. Ñun Sénégal loolu, ñun loolu nekkul ci ñun. Sénégal ngay gis koo xam ne yow en tant que sa njiitu réew, ah, Sénégalais yi, majorité Sénégalais yi ñoo ko fal, il est ko nga ñaanal ko réussir, il est ko nga jàppale ko, nga toog naan non, bëgguma mu réussir, dama bëgg ñu perte su ñu non, dama bëgg ñu échec, su ko defee ñoom ñu wàccee leen, ñun ñu ñëw mën a liggéey. Yow non, yow kon yow maanaam am na Sénégal yoo xam ne ñoom li ñu bëgg mooy kon ñoom dañoo bëgg échec. Ñii nga xam ne majorité bi ñoo leen fal, ñoom échec lan leen bëgg, lan leen bëggal, su ko defee ñoom pour que ñu mën a wàcc, ñoom ñu mën a ñëw. Loolu gis nga, loolu képp ku koy xalaat doo nit. Waaw Mor, maa lay nuyu Mor, siyaar naa la bu baax. Non Mor, Sénégal kii dafa metti. Sénégal man de jaaxal nañu. Xoolal si waaju ji rek, lu mu tudd, Umar Sow la xaw ma.
Oumar Sow moomu nekkoon conseil Macky Sall, déggal li mu doon wax fan yële. Ñu invité ko ab benn plateau télévision, mu naan moom bëggul Sonko ak Diomaye réussir. Moo tax dégg naa ñu ne biñ ko woowee brigade des mœurs la xaw ma, brigade xaw ma lan, brigade des xaw ma lan criminel, xaw ma fu ñu ko woo sax, maa ngi koy fàtte. Mooy biñ ko woowee foofu rek di ko laaj, mu ne daa juumoon quoi, daa juumoon parce que nee na xam naa kii yeeku émotion yi ñoo ko jàppoon mu wax loolu, mais xam na ni loolu moom njuumte la. Yow nit yoo xam ne majorité sénégalais yi ñoo leen fal, nga ne da nga leen di ñaanal échec, échec nga leen di ñaanal échec pour que ñoom ñu mën a échec, su ko defee yéen ngeen mën a ñëwaat.
Non, waa APR dañoo dof ak ñu mel ni ñoom, parce que politique fa mu nekkan la jógee. Nit ñi nekkatu fi ngir politique ngir seen poste, nit ñi dañoo ne fi ngir defar Sénégal. Léegi yow nii buñ ko continuer, kañ la Sénégal di baax? Parti bu ñëw jël réew mi, ay parti taxaw di la xeex, ah xeex gi la xeex jubluwuñ ci dara lu remplacer la. Moo tax boo gisee ba tey Sénégal mënagul am opposition bu bees, mooy ñi opposé wu mënoo leen a xàmmee ñi doon yàq réew mi. Feeg ñi nga xam ne ñoo bëgg a jële fii ñii ne ci nguur gi, ñoo bëgg a jële, ñi ngi ànd ak ñi fi neen, Yàlla xam ne doo fi dégg opposant. Élection yu dem dañ leen di gagné. APR laa la wax, lu mu mës a laal ak ko mës a laal, ah ba ko fa, buñ ko jàppee ba ko ci kaso sax, bu sa yoon nekk ci moom. Waaye Sénégal ni muy politique daa baax. Yeneen réew li tax ñu raw ñu mooy ñoom jamonoy élection, élection ba élection lañ ci wax, mais Sénégal maanaam mandat yëpp élection la ñuy waxtaane. Yor ay télé yoo xam ne da lay wér ni lii bu doon réew ma. Gis nga Sénégal am na yu fi dox yoo xam ni Sénégal rek lañ ko mën a tolloo rek, mais bu doon bitim réew tëj leen bërëb ba woo boroom tëj ko, alamaan ko xaalis bu dul jeex ba moom dina tal leneen lu xam nga ne Bougane Gueye Dany lii mu nekkee ci Sénégal jaruwul di jël nit ñi di leen teg seen télé ñuy xas gor si.
Tey gis nga Mor, maanaam politique nekkul affaire noonoo, politique nekkul comme exemple yéen ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci APR wala ci opposition bi rek, ah di jël yéen yi fu mu toll ni politique Sénégal ngay gis lu ne la ñuy defante, dañuy liggéeyante, dañuy rayante, dañuy saagante, lu ne. Loolu politique Sénégal kese nga koy gis, mais soo demee ci yeneen réew yi duñu politique noonu. Waaw, tey man réew mii ma nekk da ngay gis benn kër boo xam ne benn kër ñii dañuy nekk ANC, ñi ci des nekk IFF, nekk ci yeneen parti. Yooyu xoolal amuñu sax problème, maanaam fu neex fu la neex far, amul ay waxante lu ñaaw, amul ay noonoo seen ñoom. Gis nga ñii sax d'abord politique sax dañ ci dul nekk di wax wax ju bëri. Ñoom ku falu, maanaam ku falu rek yow yaa falu, na nga liggéey. Bu ñu demee ba xam ne yow liggéeyatoo, ñi jële la fa indi keneen. Nit ku ne am nga sañ-sañu faral ku la neex, amul saagante, amul ay nekk di liggéeyante, amul ay def yu kenn xamul. Non non non, politique gu Sénégal daal jaaxal na ma quoi. Tey façon bi ñu war a opposé woo mooy façon bi te ñi nga xam ne dañoo bëgg opposé nii la ñu war a opposé woo. Maanaam man tey su ma nekkoon opposant tey, man mii di wax yow, man Ahmad Mbengue tey su ma ne woon tey dama bëgg opposé Diomaye ak Sonko, xam na laa leen di opposé woo. Gis nga Amadou Ba sax façon bi muy opposé woo baax na. Te Amadou Ba gis nga façon bi muy opposé woo nii, am na lu muy demee sax. Man gis naa ne Amadou Ba man ëllëg mën naa dem am chance, ëllëg mën naa dem am chance, mën na dem ba amaat chance Séné, mën naa dem ba ay sénégalais mujj ko bëgg wala ñu topp ko, ndax ci façon bi muy opposé woo dafa civilisé, dafa rafet. Amadou Ba maanaam biñ Sonko ak Diomaye faloo ba léegi kenn mësu koo dégg mu génn wax wax ju ñaaw wala mu saaga. Dina critiquer nag. Keroog barki démb gis naa ko muy dugal benn kii di critiquer. Critique ci la bokk, parce que opposant la, il faut nga critiquer. Waaw, ba ci affaire Espagne bi nii, jeunes yi doon bind wax na ci, gis naa ko mu critiquer, te loolu c'est normal. Tey gis nga boo nekkee opposant am nga droit critiquer, kooku tubaab bi dañ koy def, Afrique du Sud, Afrique Sud gii dañ koy def, réew yëpp dañ koy def. Boo nekkee opposant soo gisee waa pouvoir bi def loo xam ne Na am ay erreur, am nga droit critiquer, wax ni non, lii ñu ko def nii, lii ñu def nii, nii ñu ko defee, c'est pas normal, nii la waroon demee ak nii ak nii. Noonu la ñuy opposé woo. Mais opposant boo xam ne da ngay créer lu amut, di sos li amut, di montage, di caricature, di saaga, di manipuler, di jaxase, lu ne nga dugg ci. Léegi yamatuñ ci ay manipuler ki montage ki jaxase. Léegi li ñuy def sax mooy dinañu fexe ba maanaam liggéey di liggéey nit ki sax dañ koy def ñoom, liggéey nit ki. Waaw, tey Diomaye ak Sonko boo moytul ñu ngi leen di lu ne ñu ngi leen koy def ndax bëgg ñuy échec. Non, doy na waar, en tout cas yéeme na. Waajooju demoon kër yaay Ousmane Sonko, da nee na moom nee na d'après si li ñu wax si information yi, nee na dafa bañ Diomaye, dafa bañ Sonko ndax nangam nangam nangam. Est-ce que amul ñu nekk ci ginnaawam? Est-ce que amul ñu nekk ci ginnaawam pour defloo ko loolu? Ay nit yoo xam ne ñooy topp ci moom di ko wax wax yoo xam ne ba mu mujjee def yi. En tout cas doy na war. Nañu xam ne daal Sénégal moom na ñëpp xam ne defar ko moom du yomb.